Alors ñu ngi taxaw ki nga xamante ni moom mooy Djiby, di danseur nekk Sidi Diop. Tey mu toj fi si kaw scène bi Thiès. Si Djiby, ñu ngi lay nuyu.
Waaw gars yi, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen di jox seen wàccuwaay. Ah, di am kontaan tamit tey ci bis bi ngeen teew nii. Yaa ngi jëfati.
Mais boo ñu doon wax tey sa diggante ak Sidi Diop, parce que gars yi dañu jékki-jékki rek commencé di la gis si kaw scène Sidi Diop. Yow, kañ nga commencé yéeg liggéey ak Sidi Diop?
Waaw, kaw Sidi Diop, kaw seen Sidi Diop nag, njàpp moo ma fa yóbboon, sama mag, sama xarit, et puis mu boole maag moom. Sidi doon sama papa, doon ko baax, doon ko ñàkk ki ñaan, bëggal ma boppam te Yàlla rek tax. Waaw, yàgg na ba tey daal ñu ngi wéyal suñu liggéey, ñu ngi ci, ñu ngi ànd ak moom di koy doole.
Kaolack nga dëkk quoi, Kaolack?
Non, Mbour laa dëkk. Man nag doomu Mbour géej laa. Waaw, lu ma mun a am waa Mbour la, lu ma mun a mel waa Mbour la. Waaw, waa Mbour ñoo ma jàppale ba ma yegg si fii. Du kenn ku ñu ñoom.
Mais tey nga doon jékki-jékki di ànd ak Ndiab, di nekk si kaw, di yéeg di fecc, lu bëri naa la Ndiab numéro 2, Seexu Ndiab ak yooyu, loolu noo ko doon dundee?
Waaw, loolu nag Yàlla ko dogal, parce que nag ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sama ñaari waajur, man nu ma mën a mel njàpp da ca bokk. Waaw, daf maa dooleel bay indi ma fii ba may feccal Sidi Diop, muy sama jumeau nag, parce que ànd bu yàgg la depuis ba ñuy xale ba nii, ñu bokk benn deret tamit, muy sama mag. Waaw, moo waral daal tey ñu daal di tey fii, waaw.
Mais Djiby, ñu bëri naan Djiby day topp noonu Ndiab, day topp noonu Ndiab ni muy feccee ak yooyu, loolu moo si
Waaw, mais noonu loolu la Yàlla dogal. Waaw, Yàlla lu mu bind rek ñaar la. Waaw, lu mu bind ñaar la. Moom daal sama mag la, suma xarit la, Sidi sama papa la. Waaw, loolu daal noonu la demee.
Loolu demee.
Waaw.
Mais Ndiab bàyyi na Sidi Diop.
Ah, non, non, non.
Mais Ndiab dem na Gambie officiellement, bàyyi na.
Waaw, non, daa bëy waaram rek. Daa dem seeti papaam rek. Waaw, daa bëy waaram daal. Waaw, loolu.
Mais bàyyi bi noo ko dundee yow? Bàyyi.
Non, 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 gisuma bàyyi nag, wax dëgg si Yàlla, ba kuy dund neen. Waaw, mu ngi ci waaram daal, ba tey mu ngi ci liggéey.
Mais sax nañu gis Sidi Diop bi mu duggee, nga bëgg a jël micro bi, am loo bëgg a wax, Sidi ne la bul wax, jarul wax. Lan nga bëggoon wax?
Maanaam dama ko doon xamal ne ragal féete day xañu wërsëg rek. Waaw, wërsëg foo ko xaaru du la fa fekk. Loolu rek laa ko bëggoon a wax.
Mais da nga ko doon bëgg a wax ni ko li may bëgg a wax am na ñu ko fi doon wax ba pare bàyyi.
Waaw.
Yow lan ngay wax Sidi Diop ba pare doo bàyyi?
Waaw, parce que nag dafa am ñi nga maanaam nit mun ngaa jóge ci nit, beneen nit nekk fa nga ñàkkal ko ko ba dootu amati ci moom wóolute. Maanaam loolu laa ko bëggoon a wax, xamal ne ko carrément li ma ko bëgg a wax maanaam moo di am na ñu ko fi waxoon te teewul dañoo dem, te ragal fii te day xañe wërsëg, te wërsëg foo ko xaaru du la fa fekk. Te ñun ñëpp mooy suñu papa. Waxuma diw dem na, waxuma kee dem na, mais ku mun a dem tamit, et puis ak lu mu mën a demee tamit, Sidi la defar ba nit yi gis la, bëgg la nga dem. Loolu rek laa ko bëggoon wax.
Mais est-ce que Ndiab yéen ñaar yi ngi déggante?
Waaw, ñu ngi déggante tout le temps. Sànq bu may ñëw fii rek déggante. Waaw, moom sama mag la, sama xarit la. Waaw, jàmm rek lañ sekk, wax dëgg si Yàlla. Te ñun ñëpp Sidi moo ñu boole njaboot, mooy suñu papa.
Ndiab wéetal na la wala wéetal la?
Non, sama xarit la, wéetal na ma, parce que man nu ma mën a mel moom la. Boo ma ko gisee rek da ngay gis njàpp. Waaw, te Yàlla baax na daal, lu ci kanam raw li bët. Jaa ngeen jëf. Ok, kontaan naa, jërë ngeen jëf. Waaw, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Taxaw ak Liw Faramareen. Liw, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen doon di ziar bu baax a baax, di nuyu waa Louga, di nuyu waa Thiès, di nuyu l'international, l'homme de Saraba, xale bi xale yi bëgg, le centre d'Afrique, muy Sidi Diop. Waaw, fa laay njëkkee quoi.
D'accord. Liw, dañ la gëj a gis lool ci écran yi depuis ñu tëjoon la prison, génne la. Boobu ba tey gisaatuñ la. Mën naa ni c'est la première fois ñu gis la. Lan moo waral effacé wu bi?
Waaw, effacé wu bi yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko, mooy sursis bi ma nekkoon, amoon sursis di xaar sursis bi jeex, ndax nit ki boo nekkee sursis lu bëri da nga koy daw. Moo tax depuis xanaa 5 mois mu ngi nii teguma sama tànk Dakar, nekkoon si sama bopp. Xam nga ma ne léegi nag liw c'est le moment mu génnaan ndax sursis bi jeex na. Moo taxoon ñu gëjoon ma gis.
Ci biir prison bi ndax amul jafe-jafe yoo xam ne dund nga ci, ndax c'est la première fois ci jamono boobu ñu tegoon la loxo?
Non, awma fa benn jafe-jafe moom, wax dëgg Yàlla, ndax ku am Matar suba teel am Sidi, yaakaar naa prison boo fa nekkee doo sonn. Man damaa demoon noppalu ji kese, mais waaw, loolu kese la.
Mais est-ce que loolu du da nga koy wax pour defal sa bopp rek?
Non, du cadre defal sama bopp. Man xam ngeen ne man bu ma fa dundoon lu metti damay génn ma ne dund naa fa lu metti, mais yaakaar naa tey jii prison jombul kenn, te man dama faa demoon di noppalu rek comme ni ma ko waxee woon.
Ci biir kaso bi ban taxawaay la ci Matar Diop Subatel amoon?
Non, Matar moom su ma lay wax taxawaayam fii laay fanaan. Matar kenn la ci man, barki Seydina Mohamed. Daf maa guddal bëccëgal ma. Kooku mënuma man tey jii su ma lay wax sax si Matar fii laay fanaan. Nit gënu ko. Kooku homme social la. Nekkul man kese la doon jàppale, mais en même temps da doon jàppale détenu yi fa nekk. Billahi wallahi taala. Kenn du Matar.
Am na ñu doon wax naan da nga doon am problème mu lekk, maanaam li nga waroon di jëfandikoo ci prison bi daawuñ la ko yónnee, est-ce que dëgg la?
Man chaque jour ñu yónnee ma. Man daaw ma manqué le dara. Man Yàlla def na ne sax ration bi nekkoon si prison bi daaw ma ko lekk. Man chaque jour Matar moo may dugalal xaalis ba pare, en même temps lu ma dugalal danaan bokk kaw ak ñi fa nekk. Kon Matar kenn la, kooku homme social la, waaw.
Gis nañu erreur yu bari yi nga xamante ne defoon nga ko balaa ngaa dugg ci prison bi. Nga doon saaga ki nga xamante ne moom mooy Jaaga, teg ci Thione Seck, doon saaga aussi Wally Ballago Seck. Lan moo la duggoon jamono jooju ba nga jëloon ñooñu nga xamante ne ay kilifa lañu, doon leen saaga ci sa kanam Sénégalais yi?
Man musuma def erreur.
Ah bon?
Te amul leen loo xam ne lu may rëccu la sama ginnaaw. Benn si côté question yi, si côté jaaga bi nga wax ak Aliou Seck, man mosoo leen ma gis ma saaga jaaga. Ma sam musuma def vidéo saaga jaaga. Képp koo xam ne am nga vidéo bi, génnee ko nga dema liw fii nga saaga jaaga wala fii nga saaga Seydina Aliou Seck. Man ñaar ñi awma seen jot, wax dëgg Yàlla. Ki ma doon saaga, yéen ñëpp xam ngeen.
Kan nga doon saaga?
Man Wally Seck laa doon saaga.
Yow lan nga jotee ak Wally ba di ko saaga?
Man déggoo li ma la xanaa lim defaatoon, lim defoon, su ko defaatee ma saaga ko.
Mais lan la la def?
Moom xam na ko.
Ah bon?
Waaw, foofu la ànd nga te liw lan moo tax mu ñëwaat carrément booy bi ñu nekk fii di ko sonal, di ko jàpp, di xas, di yàq deram. Liw loolu moo tax mu génnaat daal di ñëwaat.
Ban booy?
Muy booy bi ñëpp ko xam.
Booy bi mooy
Xale bi jaaxal nit ñi, ki leen teree nelaw.
Mooy kan?
Muy Sidi Diop, le centre d'Afrique.
Sidi kan la teree nelaw?
Kan xam, ah, xam ngeen ko.
Mais Sidi lan la fi def lu artiste yi deful?
Mais Sidi li mu fi def, ñaata woykat moo nekk Sénégal?
Bari nañu.
Bari nañ. Kan moo mujjee ñëw? Sidi moo mujjee ñëw.
Ak Ibra Naajo.
Ibra Naajo man waaye saa waaye wax leen Sidi, waaye ngeen may ay wax Ibra Naajo. Boo leen may wax da ngeen may wax waaye kat man Sidi ngeen may wax. Man bu leen ma wax si keneen, man bu leen ma wax Sidi ngeen may wax. Waaw, ay ñi nekk fii nii di diisante moom mag di ko yàqal, di dem si ay sëriñ lu ne ñu def ko pour booy bi tey bu sañoon tey tey mu dof. Barki Seydina Mohamed.
Dafa am ñuy liggéey Sidi Diop?
Non, bëri na.
Liggéey bu mel noonu.
Barke Rasulillah, liggéey kay su ma la waxee liggéey kay pour mu dof xam ngeen.
Liggéey dafa bëri.
Mais mystique moo tax may
Nit ki mu bañ a wéyati wala mu bañ a am texte.
Damaa ne buñ sañoon tey tey laa la wax Sidi du dox, waxuma la way de, buñ sañoon du dox. Barke Serigne Touba Mbacke.
D'accord.
Waaw.
Information yi foo ko amee?
Non, information yi fi ma ko amee man xam naa ko.
Yaa ci teg sa bët wala?
Man du cadre teg sama bët, ñoom xam nañ, xam naa. Man foofu laa mën a yem. Waaw.
Mais lan ngay tontu ñi nga xam ne dañuy wax ni maanaam jamono ji Wally Seck mu ngi récupéré éléments yi nekkoon biir Subatel, di leen jël di leen indi biir Ramdan? Tey lan ngay wax ñi nga xam ne dañuy wax ni jamono ji Sidi Diop dooleem bareetul, maanaam amul koppar yu mu téewee ay artistes am?
Dooleem bëreetul, loolu ay wax la. Mais ñun fii nii, man bi ma ñëwee Sidi yàggul, mais chaque jour man damay teg sama bët Sidi defal ay nit.
Ay yow moom gisoo ci sax.
Barke Seydina Mouhamed laa la waatal, damay toog la kan man maa ngi ciy gis sama bopp. Man Sidi li may defal su ma ko doon wax fii yow mënoo comprendre.
Ni nga toll
Man Sidi man ñëw na, non, du cadre toll. Man ñëwul sama dëkk nga xool, man ñëw ma fa kenn.
Lan la Sidi defal?
Sidi defal na ma lu ne.
Lu mel noonu.
Non, du ma daf ma ne bu ma ko wax, ndax Sidi day defal nit ba pare nee bu ko wax. Barke Seydina Mouhamed. Mais yéen li ma Sidi defal, am na ñoo xam ne am na loo xam ne teg nañ ko seen bët.
Mais gars yi ne dañ ci topp rek pour buzz demee amul.
Cadre buzz, man du cadre buzz. Man du cadre buzz. Man Sidi ànduma ak moom buzz. Man ànduma ak nit ndax buzz. Damay ànd ak yow ngir sa xol ak ni nga mel, yëg-yëg bi nga am si doomu aadama. Man noonu laa ànd ak Sidi.
Mais dañu gis ne da nga xaw a ragal léegi, da nga wàññi, parce que liw da daan wax di xupp di ngand ngand lu wala muy wax sax di yóox, mais liw léegi dafa am changement bu mu àndal.
Non, il faut que nga amaat benn changement, am noo ñëwaatee.
Da nga ragal.
Ndax du liw, non, cadre ragal. Man fi ma dëkk man ragal dëkk fa.
Non, da nga amoon fit quoi, da nga mais tey
Man damaa la man damaa la man fi ma dëkk ragal dëkk fa. Barki Seydina Mohamed, man loolu laa lay wax.